Sun borom mi ma booleeg ñoom moo ma xamal ne maa daa tege te teggi naa te nangootuma ko teg. Maa daa tege te teggi naa te nangootuma ko teg. Sëriñ Tuubaa moomu nag am na bis am ku ñëw ne ko ñaanalal ma ñaar ñi ci seen sëy bi ndax ñu juboo. Sëñ bi ne ko téemalee na ñaanal ñu jub ba noppi door a juboo. Ne ko xanaa xamoo ne yàq goo gis ci àdduna ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq. Am na ko mas a ñëw it ne ko ñaanal ma ma takk sama doomi nijaay sàngam. Sëñ bi ne ko jërul naan ndax jigéen ñett képp la. Ka nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, ak ka nga xam ne ba ko Yàlla bind taxoo, ak ki nga am wàll kaneen am ci wàll. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, boo yoree yaa ko yor, boo yorul yaa ko yor, kenn mën la koo teree yor. Ki nga xam ne ba ko Yàlla bind taxoo, boo yoree doo ko yor, boo yorul doo ko yor, kenn mën la koo tax a yor. Ki nga am wàll kaneen am ci wàll. Lu ngeen yàgg-yàgg bis dana ñëw ngeen tàggoo kaneen fa. Ñoo ko yett yooyu képp a ci am, jurul ñaan. Mas naa laaj mag ñi itam ne leen dugub moom ana luy mbokkam, ñu gën a gën a fal wax lu leerul. Mu ne leen cox rek kay mbokkam, waaye ak ñàkk a mën a ànd tax ñu jël cox sànni fële, jël ndawal booleeg dugub te bokkuñu aadama ak awa. Ak bokk Yàllaa koy def, waaye ak déggoo mooy dëgg ndax ci lees mën a ànde. Mas naa woo seex si itam ba ñëw, mu ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu ci yéen, maa ngi leen xamal ne taalibe yi juru leen leen, taalibe yi jëndu leen leen, taalibe yi jàpp leen leen ci tooli xare, taalibe yi duñ seeni jaam, taalibe yi ay sàmm képp ngeen ci. Ab sàmm bu xëyee di sàmmi dees na ko bindal ñaari raa, bu mu réer bu mu ruur. Ku fexe ba say taalibe réeruñ ruuruñ, yowmal xiyaam ci santante ngeen di mujj. Waaye ku sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur, yowmal xiyaam ci jàppante téere baat ngeen di mujj. Loolu sëñ bi daana ko digle. Daana wax ne itam barsàq barab la boo xam ne yaar yi képp a fa am, maw ak fuuyu. Daane barsàq ku fa tàbbi te yor dara da ngay fuuyu ak moom, doo ca may kenn ndax xamoo kañ la bis penc ci di taxaw. Nee na ku fa yorul dara boo demee da ngay xala maw ba keroog bis penc di taxaw ndax doo am loo dunde. Daana wax ne doomu aadama ñeent yi képp la, ñeent yi képp la am: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Nee na sa jëmm soo demee ba xàmmeetoo ñamu neex, xàmmeetoo jongama ju rafet, ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa des. Say bokk buñ la taxawoo ba nga génn àddina ñu jébbala sa borom, ñàkk nga say bopp, sa alal a fa des. Sa alal joojee nag loo ca defutoon ca Yàlla na nga xam ne ñàkk nga ko, sa jëfa fa sës. Jëf joojee nag yaar képp la, jenn muy ju rafet mbaa muy ju baax. Bu dee ju rafet mu ànd ak yow ba àjjana, bu dee ju bon nag mu ànd ak yow ba ca safaan ba, wal iyaasu billah. Daana wax ne Tuubaa ba ma fiy ñëw yaara ma fi taxoon a ñëw, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Ba ma fi ñëwee yaar laa fi fekk, wend ak i saawa. Ba ma fi nee jàng yaara ma fi fekk, ku Yàlla képp ñor ak ku Yàlla kuy àdduna ñor muy mbubboo Yàlla. Ñaar ñooñu nag kenn jeexaluma ci, ndax ki Yàlla képp ñor danaa ko wommat ba ne ko Yàllaa ngi, ki àdduna képp ñor danaa ko xëpp àdduna. Waaye bu ëllëgee lu ma Yàlla jox ba ma koy sédd ak sama ñoñ, bu ma xool ay bët ndax lañ séqoon jox naa ko te muy àdduna. Nañ fexe nag ba bokk ci ñi nga xam ne Yàllaay tax ñu ànd ak moom. Kon yi li ñuy daaneel rek mooy ñu gën a xamaat suñu bopp te xam ne moom mës sa bañ ñu koy nettali dara. Am na bis ab tubaab ñëw ca njaareem wax mag ñi ne leen kii de dama ko soxla, waaye xamoon naa ko bu baax, ca tukki géej ga laa ko xamee woon. Sëñ bi biñ ko waxee sëñ bi mu ne kon de bay moo ñu ubbil ko te yaatal ko mu agsi, ndax nun loolu wolof di wax ku say xam yenni ku baye boo fobu, nun loolu dalunu. Nun fu suñuy xam yenni koo ñu lal kendal, ñun fu suñuy xam yenni koo ñu lal kendal. Am na ku ma sa jéblu ci koo xam ne daa jënd ak ndawal jaar njaareem, sëñ bi jiite ko, mu dem nag këram di lakk ndawal ga mënta ñor. Mu dem ci sëriñu muxaddamam di ko wax, fekk fa baayam. Bi mu ko waxee sëriñu muxaddam bi ne ko foo jaar, mu ne ko jaar naa ci kooku ci kër gu mag gi de mu jiite ma. Mu ne ko kon du lakk ndax kooku mu jiite doo lakk. Mu daal koy sànni ndawal ga ne ko kon de dem naa ca moom. Baayam ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko na la wóor ne boo demee ca moom li doxoon sama diggante yow muy ak njureel dañ na bis ni ko tey. Mu ne ko waa baax na, waaye daal dem. Bi mu ñëwee nekk ci sëñ bi ab diir, baay bi tawat tawat ji metti, am ñu fa ñëw ne ko sa baay de daa tawat, ñu bëgg nga ñëw yor. Mu ne leen moom kat liñ séqoon te mooy ak njureel te dindi woon na ko, kon du ma dem. Ñooñu dem ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ba ñuy wax wa wasaynal insaana bi waalidayhi husnan tey taxoon ñoo di ko wax, waajal te dem. Daal di yëkkati yaari mbuus jox ko ko, ne ko ñaari mbuus yi nag amoo sañ-sañu tekki ci benn li fekk ngay àgg. Boo àggee nag am nga sañ-sañu tekki benn bi, waaye li fekk jeexul amoo sañ-sañu tekki bi ci des.
Ba mu àggee mu tekki benn ba fekk ca cere ak i sondel. Mu jël cere ji di ci dundal baay bi, bu guddee mu koy taalal ci sondel yi. Ba sondel bu mujj ba di fay la roog baay ba di génn àdduna. Mu tekki, mu sañ a tekk ba ca des, ba mu ko tekkee fekk ca ay càngaay ak ñaan. Mu waajal ci baay bi, ñu denc ko ba noppi, mu ànd ko jël daal demaat ci sëñ bi. Nekk mu agsi rek, sëñ bi ne ko: "Xanaa waaroote nga de?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, waaroote naa de." Mu ne ko: "Loo ci xamul, tey jii la jéngub sawaraam dañ te ci yow la ko amee. Tey jii la jéngub sawaraam dañ te ci yow la ko amee." Xam naa buñ ko toppee day bari rek, waaye liñ ci doon def lépp diñ ci jublu ak jaamu Yàlla. Li ma la wax ne waxtaane sëñ beeg sopp ko ak di ko woy mooy sama tool bi may fasoo sax di ci bay. Sëriñ bu mag bi nag ku koy waxtaane, lu Yàlla digle ngay wëyal ci diine. Yàlla waxoon ci Alxuraan ne dee leen sant ci wax xéwali buur defal leen. Te nee na mooy xéwalu Yàlla buur bi, lii leer na ko xolam ragal boroom. Ñu daanee leen ko dénkaane bii nga xam ne dañoo bëgg bu ñu koy wax it kenn ku ne jàpp ko ngir mën koo jariñ. Ndax wax du ceegi ne dañoo war di wax rek ngir ne diw daa mën a wax wala diw daa xam ne wax. Waaye li am solo mooy li ñuy wax, ñi koy wax di ko dund, ñi koy dégg di ko jëfe lañ ca man. Ndax sëñ bi loolu képp a ko taxoon di wax. Am na bis muy wax sax am ku ñëw ne: "Déglu leen, sëñ baa ngi waxtaan." Mu ne ko: "Déedéet, waxtaanuma de, damay jàngale." Ne ko: "Waxtaan mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca jenn. Man damay jàngale." Daal di nekk ca loola ba yàgg am naar bu ko ne ko: "Hada min xawli ibni ata illahi, ndax li ngay wax daa bokk ci wax Ibnu ata illahi?" Sëñ bi ne ko: "Laa min xawli ibni ata illahi, innahu min ata illahi, wa ma kaana ataa rabbuka mahsura." Lii bokkut ci wax Ibnu ata illahi, mi ngi bokk ci may Yàlla, te may Yàlla kenn du ko takk fenn. Jàngaleem yooyu nag daa am bis mu woote moom sëñ bi ca Jolof la ba mu fay jóge. Daa wax sëñ Maxtaar Penda Jang ne ko: "Buñ jullee gee ba noppi na nga dajale fere yi, ndax damay wax ak ñoom. Dañuy waaj a dellu ca réew ma, ma bëggal leen ab yóbbal." Bañ jullee gee ba noppi sëñ bi ñëw ne ko: "Ndax ñëpp ñëw nañ?" Mu ne ko: "Ñi ëpp ñëw nañ." Sëñ bi ne: "Bisimilah, kon dama leen di dénk. Damaa bëgg ngeen xam ne juróom benn ngi nii yoo xam ne ku ko bëgg ci yéen faaw ngay def juróom benn. Ku bëgg a jege Yàlla ci yéen nay jàng Alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel, lu mu am na ko delloo Yàlla suñu borom mi ko joxoon. Ku bëgg ay àndandoo, ku bëgg a mucc bu mu tooñ mukk, kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Ku bëgg a noppalu bu mu fayu ak tooñ, kuy fayu ak tooñ du noppalu te kenn mënu koo noppal. Ku bëgg a am ba dootul ñàkk, lu mu am na ko delloo Yàlla suñu borom mi ko joxoon. Ku bëgg ay àndandoo na jaar ci aw yoon, ku jaar ci aw yoon da nga dab nit mbaa nit dab la. Na leen wóor ne ñaar yi rek a fi nekk, aw yoon aku ñall. Ku jaarul ci yoon wi ku ne yaa ngi ci ñall wi. Ñall wi nga xam ne nag lu ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñ ko, laa leen bëgg a xamal fa muy mujjee ka ca jaar te wàcc ko. Ku jaar ci ñall dey te wàccoo ko, da nga dox ba sonn te doo jotu dëkk, mbaa nga weesu dëkk di wéy te ñall waa ko waral. Pakk dana la fel, dëgg dana la jam, doo for dara te loo réer le kenn du ko for di la ko jox, kenn du la dab itam di la yóbbaale. Daan ne: "Dégg ngeen ko?" Ñu ne: "Waa." Mu ne: "Kaay leen ma wax leen ni ñuy jabootee bala ngeen a jaboot." Bi mu ko waxee, sëñ Maxtaar Penda Jang daal di yuuxu, wàcc caabi yam yoroon ne: "Alhamdulillah, loolu di tax na ñu xam ne danañ amul njaboot." Ndax ñoom nee na bi ñu ànd ak sëñ bi dañoo jàppoon ne dañoo joxe seen bopp te duñ amul njaboot, dañu ànd ak moom noonu rek. Sëñ bi ne ko: "Waaw, waaye bu ngeen ci àggee ba yilif lu toll ni 10 mbaa 20 jëm kaw, nga xëy bis woo leen ñëpp ñëw, nga digal leen la nga leen war a digal te Yàlla rek tax, tere leen la nga leen war a tere te Yàlla rek tax. Juróom-ñeent yëpp gàntu la nga digle, kenn rek nangu ko caa def. Bu ko xeebee sa bopp jàpp ne yaa matul kilifa, bu leen ko yedde ñoom it jàpp ne ñoo mati du surga, sante ko Yàlla sa borom mi la bind, bind leen te tanewu la ci ñoom. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon la wax, te ba mu ko waxee ba noppi mënoon naa dagg ab ya teg ca ku jàdd ci yoon mu teg la ca saasa te defu ko. Dañoo lànk lim leen digal te mën na koo faj kem tarfatal ayni, ndax moo moomi jaamam sàkk leen bind leen, te yow moomoo leen, sàkkoo leen, bindoo leen, dañ laa sagal rek jiital la seen kanam. Kon muñ gi ci Yàlla am dee leen ko ci am. Dégg ngeen ko?" Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Kaay leen ma wax leen ni ñu yore jigéen bala ngeen koo yor. Daan na ñoom jigéen ñi de daa am ñeenti jikko yu nekk ci ñoom yu tax ñu naqaree yor, waaye yéen góor ñi it da ngeen yor ñeenti jikko yu tax ngeen mën leen a yor. Te balay loolu ngeen jàppee leen gone yu gaaw a ami yeel, maanaam gone yu gaaw a màgg." Daane ana ñeenti jikko yi nekk ci jigéen ba tax mu naqaree yor? Nee na dalay tooñ njëkk laa mer, du la gërëm, du la yërëm. Dalay tooñ njëkk laa mer, du la gërëm, du la yërëm. Nee na ana ñeenti jikko yi ngay yor yow ba tax nga mën koo yor? Da nga koy manal, di ko muñal, di jëllale tey jéggal. Daan na ngeen bàyyi kuñ ci joxate soxna nga jàpp ne ab jaam lañ leen jox. Duñ seeni jaam, jaamu Yàlla lañ. Dañoo bëgg ngeen ànd di jaamu Yàlla ci dëgg. Kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen jiitu ca, lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko, te tooñ guñ leen tooñ lu mu rëy rëy na ngeen leen ko jéggal, te xam ne yéen a ngi tooñ Yàlla lu ko ëpp te mi ngi leen koy jéggal. Te nu ngeen leen ëppee doole ba mën a fayu ci ñoom, Yàlla ëppee na leen doole nu ko raw te teewul mu leen di jéggal. Kon dee leen leen jéggal ni leen Yàlla di jéggale.
Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne mën ngeen a dem. Bañ jógee bay dem, mu ne leen kaay leen, ñu ñëw. Mu ne xam ngeen lu tax fa ma toll di leen digal lu baax te bëgg ngeen di ca sax, di leen tere lu bon te bëgg ngeen di ko bàyyi? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne day def ne boo nekkee ci lu baax te sax, lu la safaan jege-jege, jërul tiit, jërul mustu, jërul daw, taxoo koo jóg, saw yoon nekku ca. Daal di wëlbatiku yem ci seex yi, ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu ci yéen, maa ngi leen di digal rikk waaye fu fi waaye bàyyi koote ci barab dikk ci kenn ci yéen ñee ko jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira, na nga sàmmonteeg baat boobu mu la wax ba fu ngeen mën a yem ba mu xamante loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla sunu borom. Daa ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadar. Nu bay Cheikh.